Dal leen jàmm ci ëttu xibaar yi nga xamante ne moom la ñu jagleel mbas mi fii ci réew mi ak ci bitim réew, di miroir Covid 19 ci Télévision Futurs Médias. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ministère de la Santé dina dikk ak yéen jëm ci li nga xamante ne mooy takku bis bi, ndax jàngoro ji mi ngi law boobaak léegi. Le 2 mars la duggoon ci Sénégal. Saa su nekkoon ñuy am lim yu yees ci àdduna bi wërngal këpp tamit noonu la fa demee. Kon ministère de la Santé, comme ni mu ko diglee askan wi saa su ne, dina leen indil tolluwaay feebar bi. Nag tey nag nee na ñu lu toll ci 10,493 am nañ jàngoro ji fii ci Sénégal. Lu toll ci 293 ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu dem ba ministère de la Santé fekk fa ki ñu dénk prévention, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, mu dikk ak ñun ci feebar bi fu mu toll ci Sénégal.
Ci 1261 test yi ñu def, 43 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, 22 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne mbas mi laal na leen, waaye day fekk ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Ñeent cas ñoo ci importé, mooy ñu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 17 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fiñ ko jëlee wala ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Saraya am na ci ñett, Kër Massar am ci ñaar, Kolda ñaar, Fann am ci benn, HLM Patte d'Oie benn, Joal benn, Kédougou benn, Mbao benn, Ouakam benn, Pikine benn, Popenguine benn, Rufisque benn ak Touba am ci benn. 143 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 30 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alxames 10 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 14,193 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 10,350 wér nañ si, 293 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 3,549 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, di ki ñu dénk prévention ci ministère de la Santé. Gannaaw jukki bis bi nag, ñu dem ca beneen diwaan, Thiès, Kër Xaar Diop, ma nga nekk ci commune bu Méouane. Foofee dañ leen fa sampal poste de santé bu bees, ndax askan wa ñoom tamit dañ doon ami jafe-jafe ci wàllum pàcc, ndax yenn saa yi dañ doon dem ci dëkk yu leen wër ngir mën fa faju. Léegi nag seen soxla am na saafara, ndax sampal nañu leen li nga xamante ne mooy poste de santé. Waaye jamono ji nag dafa tombeek ñu bari ca askan wa daanaka sax yëguñu ne mbas am na ci Sénégal. Looloo waral ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk wàllum wér-gi-yaram ñu di leen ñaax ngir ñu delloo ci seen xel jëm ci li nga xamante ne mooy feebar bi, farlu ci li nga xamante ne moo nekk ci fagaru bi, ndax fagaru bi amul dara lu ci gën. Ñu dem ba Thiès fekk fa Cheikh Anta, ndax moo ñu fa toogal. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Awa Mbaye, maa ngi lay nuyu di la fay bu baax. Dikkaat ci diwaanu Thiès. Tey jii nag dañu fas yéene dem ci arrondissement Meewaan. Foofu nag benn poste de santé lañ fa doon inauguré, dëkk bu ñuy wax Xaar Diop, ci diggante Mboro la ak Daaru Xuddos, ruqe lool. Askan wi nag dañ doon am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu faju, dañ daan dem ba Tivaouane wala ñuy dem ba Mboro wala ñuy dem ba Daaru Xuddos ba tey ba Njaay. Tey ji nag ñu indi leen poste de santé, waaye nag li ci gën a doy waar moom mooy jafe-jafe la ñu amoon ci wàllu paju. Waaye infirmier chef de poste bi nga xamante ne nag moom foo nekk di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Sarr, moom nag rafetlu na lool poste de santé bi nga xam ne indi nañ ko ci kër Xaar Diop. Boo ñëwee ba Daaru Xuddos da ngay jàdd nag mel ni luy dem jogo, ruqe lool.
Foofu nag waxtaan bu baax nag ak askan wi ci mbas mi ni mu fa duggee ci district bu Tivaouane. Ñu jàpp na nag ci fan yi ñu génn rek district bu Tivaouane amoon na 70 cas ak 6. Mi ngi ci ñaax askan wi, di ci ñaax nag waa Daaru Xuddoos, di ci ñaax nag arrondissement Méouane ngir ñu mën a jël les mesures barrières.
Dafa xaw a sori Mboro, xaw a sori Daaru Xuddoos, te barabu fajukaay amu fi. Donc suñu amee tawat, il faut que ñu déplacé wu. Loolu ay jafe-jafe la. Donc suñu demee ba maire bi xalaat ne lii war na fi am, mu jëmbal ko, ah ba tey macha Allah ñu ñëw di ko inauguré là, dañu mun vraiment di ko ci remercier bu baax. Coronavirus bi mun nañu wax ne dugg na ci Tivaouane, dugg na ci département bi, parce que weer bi ñu génn ci 20 fan ya biñ ko évaluer, district Tivaouane bi mi ngi woon ci 76 cas, maanaam 80 cas ak 6.
Département de Tivaouane, ci turu sous-préfet Ibrahima Ndaw bu Méouane ak infrastructure bii nga xam moom nga fi tabax. Di ñaan nag mbokki Kër Xaar ñu fonk ko, toppatoo ko.
Waaye loolu aussi ñun amoon nañ suñu wàll, ñun waa Mboro amoon nañ ci loolu 30 cas ak 5, Daaru aussi 30 cas ak 5. Pour wax leen ni lañ daan dégg feneen agsi na ci suñu biir kër te day gën a law. Moom kay li am solo mooy lii docteur yi wax rek, respecter les mesures barrières autant que faire se peut.
Kàddu yi tënk nga ko.
Continuer sensibilisation.
Adja Awa Mbaye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm nag suñu téléspectateurs yi, di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi ci miroir Covid 19 fii ci diwaanu Thiès.
Jërëjëf Cheikh Anta. Bu ñu jógee Kajoor dañuy dem ba Fulaadu ca Vélingara, Médina Gounass, ndax foofee dafa amoon cérémonie boo xamante ne dañ doon séddale njaboot yi nga xamante ne dañoo ami jafe-jafe jëm ci mbas mi, ndax xam nga ne ñu bëri dem beeg dikk bi ami jafe-jafe, koom-koom bi ami jafe-jafe, ñoom ci seen activité ñu dem kon ba yëg ko dëgg-dëgg, ba tax yenn partenaires yi dañu ànd ak administration bi daat leen di jàppale. Famille yi nag nee nañ toll nañ ci 3000 famille yoo xamante ne kon soxla nañu ndimbal, jox nañ leen ko ba noppi nag bëgg a yokk seen doole jëm ci xeex mbas mi, ndax balaa nga naan naam ne fa. Ñu dem ba Kolda fekk fa Abdoulaye Diallo mi ñu fa toogal. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Tey miroir Covid 19 fii ci Kolda daf ñuy jëmee ba ca département bu Vélingara, plus précisément ca Médina Gounass, fi nga xam ne fa la World Vision daan amal ab cérémonie bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu sunguf mi ñu daleel ak ay ferñeent te ñu koy séddale ay tuut tànk ak ay jigéen. Xanaa rek ñu bayil kaddu gi docteur Badiane bu World Vision mu daal di si indi ay leeral la.
Farine boobu ñu ngi koy jox 9000 jigéen ak ay xale yu néew 5 at. Mooy maanaam boo ko xaymaa da ngay am 1800 jigéen yu wérul ak ñi nampal ak 5100 xale yi amagul 5 at. Te yooyu yëpp buñ ko saytoo mu ngi doon ci njël yi nekk ci biir projet bi, mooy 3300 njëli projet bi di jàppale. Ku ki nekk ki ñooñu mooy jigéen ñu wérul yi, jigéen ñi nampal yi ak xale yi néew amagul 5 at, ku ki nekk day am 9 kilo farine.
Ñi ngànk wàllu nguur ci arrondissement bi ñoom it teewe nañu mbir mi.
Ñu duggaat ci période boo xamante ni gis nañ ne vraiment seen wàllu yëngu-yëngu pour mën a am lu ñu dundee tamit xaw naa sooxe tuuti, parce que mbas mi dañoo tëjoon lépp, dara doxul. Loolu bu fekkee tamit ñu génn ci nawet boo xamante ni ndox mi taxawoon na, nawet bi sooxe woon na, day gën a métti. Moo tax World Vision tamit làbbaliwaat, dolliwaat, wax ne bu ndeem comme que jox nin ba vrai que jox nin leen loolu ba pare, dañ leen di wëlbatiwaat ñu joxaat leen vraiment lu ñuy wax farine enrichie. Mu nekk benn genre sànqal boo xamante ni dañ ko liggéey ci kaw dugub ak ci kaw mboq, nga xamante ni dina leen ko mën a jox.
Médina Gounass doon ab dëkku sëriñ. Ca bile cérémonie jarafu dëkk bi moo daal di waxal askanu gox ba.
Ñu rafetlu projet bi rek parce que aussi xam nga tey jii jamono ji ñëpp jokkante ak ay jafe-jafe Covid 19 yi yëpp a taxaw sur le plan mondial, ñu ngi wax ay récession économique fu nekk, mooy yëf yaa ngi ci ay soxla yu mag a mag. Mu dee ba njiit yi am xel, ñu jékki-jékki ñu am gis-gis bu sori ne nañu gaawantu ñu gàttandu seen population, indi projet bi dinañ jàppale. Je crois que loolu daal li ñu mën mooy rafetlu ko.
Ma daanele ci ñaax gi ñuy ñaax askanu kaw gi, rawatina ci gox yi nga xam ne fa la projet bi di yëngu, ndax ñuy yokk góorgóorlu ci topp tegtal yi ñuy tegtal ngir mucc ci jàngoroy coronavirus. Ci tënk, lii lañ leen indiloon ci xibaaru mbas mi fii ci Kolda, jaarale ko ci miroir Covid 19.
Dig daje ba beneen yoon.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Ñu dellu siwaat fii ci Ndakaaru, Parcelles Assainies, lu jëm ci mbas mi. Am na ñoo xamante ne nag soxla nañu ndimbal, ba tax foofee kuréel gi nga xamante ne moom la ñu tuddee Collectif pour la défense des Parcelles Assainies, ñu dëkk foofee ca gox ba daal di boole seen doole nag, jël lu toll ci 200 gune, ay tout tànk, daal leen di xarafal ngir jàppale li nga xamante ne mooy seen waajur. Nee nañu nag duñu fi yem, ndax dinañ ko wëralee ba mu toll ci ñetti gox. Bu boobaa xale yi nga xamante ne dina leen xarafal dinañ toll ci 800. Ñu dem ba Parcelle fekk fa Pape Fara Ñing, moom ma fekkee woon xew-xew ba. Pape Fara Ñing, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Awa Mbaye, di la fay bu baax a baax, di am kontante daal di nag janoog téléspectateur yu Miroir Covid 19. Tey jii ñu dem ba diwaanu Parcelles Assainies, ndax lu tolloog 800 ci ay tuut tànk ñoom la ñu xarafal. Ñu ko def nag Collectif pour la défense bu Parcelles moo def li nu mel ngir nag fexe jàppale waajur yi gannaaw ba nga xam ne mbas mi daal na leen laal.
Bi mooy ñetteelu édition bi nga xam ne ñu ngi koy def di xarafal xale Parcelles, mais xale yoo xam ne dañoo jóge ci famille yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te ren particularité bi mooy que presque ñëpp kenn jotul, loxo jotatul ginnaaw ndax Covid bi, pandémie bi métti na. Ñu jógaat bi yoon, daaw def nañ 347 xale, ren 800 muy 800 xale la ñuy jël en charge, jàppale leen parents ci xarafal, ci seen yëre julli ak seen kit sanitaire.
Ñoom waajur yooyu am mbégte lool ci li nga xam ne ñii di collectif bi daan nañ koy def, ndax gis nañ ne depuis boobu seen liggéey dafa taggatémbe, mënuñoo am lu tolloog 6000 di ko ci def ak liñ ko fa seenee yore, ñuy am mbégte lool.
Bu oññeekoo jël leen en charge xale yooyu ne dafa leen di dugal néegu góor si jamono bi ni mu méttee woon d'abord, xam ne père de famille yi, mère de famille, charge familiale yi bari na, mu oññeeku wàññil leen loolu ak dëkk bi fi mu toll si pandémie bi. Ah, loolu c'est un ouf boo xamante ne day soulager parents.
Daaw def na lu mat presque 500 xale, lu ko ëpp. Ren mu defaat plus bi, mooy dimbali nañu ca ren la gën a metti, parce que ren ak Covid 19 bi mooy doole amul, moyen amul.
Lépp nag lu jëm ci wàllu mesure barrière jël nañu ko, loolu la ñu Mamadou Gueye daal di xamal, moom mi nga xam ne moo jiite boobu le mbootaay. Ne tamit waa Parcelles yëpp noonu la ñu war a taxawee, bu ko defee feebar bi tel fee jógee.
Bu baax a baax, gis ngeen ko, parce que loolu aussi ay recommandation préfet la pour ñu am autorisation bi. Ñu ngi respecter mesures yi, di respecter masques yi ak distanciation. Mooy rek respecter rek mooy li ñu xare Parcelle ci ñeenti zone. Loolu aussi pour wàññi rassemblement yu mag yi. Je crois que ñu ngi def lu ñu mën. Comme niñ ko waxee rek, dañu war a dund virus bi ba vaincre ko. Moo tax aussi on est dans l'obligation de respecter les mesures barrières.
Kon nag gannaaw fii ci ACAPES, waa Parcelles nag dañ koo xaaj ñeenti pàcc, yeneen ñetti pàcc yi dinañ fa dem. Loolu nag mooy waral mu mot lii di 800 ci ay tout tànk. Naka noonu daal ñoom dinañ fexe ba mbas mi daal di jóge foofu ci seen gox, te liñ ciy bañ rek moo nekk rassemblement yooyu, moo tax ñu daal di xaaj pàcc yi nu mel. Cérémonie bi nag mu ngi amoon ci taw bu métti métti, waaye mbir mi nekkoon na loo xam ne doy na waar lool awa, ndax day fàtte lu bëree bëri ñi nga xam ne jot nañoo dugg néegu góor.
Jërëjëf Pape Fara ñi ngi, yow mi ñu fekkeel yooyee xew-xew, di ñaanal njulli nag yàlla na ci wér topp ci noonee la ñuy dem bitim réew, waaye gannaaw bàkk bi lay doon. Mbas mi mi ngi ci àdduna bi wërngël këpp, foo dem fekk ko fa, réew boo dem kon am nañu seen wàññi. Ca États-Unis, ñoom ñi nga xamante ne am nañu jàngoro coronavirus toll nañu ci million ak genn wàll, ëpp nañu ko sax, ndax boobaak léegi ñoom itam jàngoro ji mi ngi law di law bu baax, ba tax doomu sénégalais ya fa nekk ñoom itam nee nañu ñu ngi ci xeex bi, waaye delluwaat nañu seeni activité ndax koom-koom gi ci la bokk. Ñoom nag am nañu yaakaar bu rëy ne situation bi dinañ ci génn ba mbas mi jeex, ñu delluwaat ci seeni activité mu gën a dox bu baax. Ñu dem ba États-Unis fekk fa ki ñu fa toogal di El Hadj Ndaw.
Jëf mbokk téléspectateur u TFM yëpp, rawatina waa Miroir Covid 19, comme ni ñu ko waxee rek, fii ci États-Unis d'Amérique.
Man nag sama tur mooy Dominique Gomis, maa ngi bàyyeekoo ci Pikine, maa ngi fii nii ci dëkk bi ñuy wax Louisville, Kentucky. Man nag élève laa fi. Fu mu ne nii école tijji na, waaye ñun kenn demul école.
Lu waral loolu mooy ba feebar bi doog a commencé, nit ñi dañoo jëloon matuwaay yu wóor. Booy dem école, da ngay booy balaa ngay dugg si classe yi, da ngay def hand sanitizer. Balaa ka cours yi di commencé, dañuy annoncé ñëpp ni de boo leen sëkkat, dinañ def seen loxo yi, boo leen sëkkat fii sa pokotaan yi, bu leen laalante, moytu leen distance bi, affaire yooyu yëpp. Mais ba ñu gisee ne affaire bi dafa gën a jax, gouverneur bi dafa wax ni ñëpp nañ dem toog seen kër. Fii nag technologie bi am na doole ba nit ñi mën nañ am nañ computer yi la ñuy use pour def cours en ligne. Ñëpp moom la ñuy liggéeyee léegi. Ñëpp mën nañ ci def nañ ci seen jàng ba ñenn ñi am si seen diplôme quoi. Waaw, jël nañ ko ci adam yu wóor. Ñu ngi ñaan rek yàlla na yàlla nañ jël fi feebar bi.
Waaw, man la Khalifa Babacar Sy, maa ngi cosaanoo Gueule Tapée Médina. Bon, coronavirus bi nag, ah, xanaa di ci waxaat rek, parce que tamit disposition yi ñu jël si fi ñuy liggéeyee. Man maa ngi liggéey Texas, restaurant bu mag bu ñëpp xam fii ci dëkk bi. Disposition yi ñu jël nag mooy mesure de sécurité. Ku ñëw da ngay raxas sa loxo, da ngay takk sa masque. Vraiment distanciation sociale bi tamit dañ daf ci nekk daal, de sorte que fi mu nekk nii daal, ah, ñu ngi am yaakaar ne xëy na niñ koy doon xalaatee fii ci dëkk bu ndaw bi nu nekk nii demeewul noonu. Waaw, fi mu nekk nii daal, macha Allah, sénégalais yi fi nekk yëpp ak restaurant yi ñuy liggéeyee, ñu ngi jël ay dispositions de sorte que daal vraiment amaguñu, am nañ yaakaar naal ne mën nañu bañ a dal daal. Waaw, yàlla baax na, de sorte que daal vraiment ñu ngi leen di ñaanal. Ah, lii tamit problème la boo xam ne àddina bi yëpp la lëmbale.
Téléspectateur TFM, di leen wax jàmm ak jàmm, fu jàmm amul dara amu fa.
Jaajëf El Hadj Ndaw, di la jaajëfal, di jaajëfal tamit sa yeneen naataango yu nekk fii ci biir réew mi, ñoom itam indil ñu xibaar aju ci mbas mi, di wax ne kon jàngoro ji mi ngi fii, ndem sax ay bés bi ñu ngi nemmeeku ne mi ngi wàññeeku nànk-nànk. Wàññeeku boobu nag nañu fexe ba mu gën a wàcc bu baax ba mbas mi raaf, ndax nee nañu li nga xamante ne moom moo ci gën mooy fagaru bi. Fagaru bi nag, docteur yi wax nañu ko, nañuy raxas loxo yi ndox ak saabu, di dandante, di moyu lu bëri loo xamante ne saafonte la, ndax feebar bi daf koy gën a yombal. Ci loolee nag ñu leen di jox dig daje ba ëllëg bu neexee Yàlla ci beneen ëttu xibaar aju ci mbas mi, miroir Covid 19. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, sàmmale ñu ba ëllëg bu soobee.